Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk daara yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Mu mel ni rek ñu ngi fii ci région bu Kaffrine, section bu Kër Saawali. Ñoom ñooy amal seen programme lendemain tabaski, incha Allah. Mu mel ni ñu ngi ci préparation yi, macha Allah. Mu mel ni njaboot gi am na ñu jot a teew. Xam naa ñu ngi xaar mbokk yi dëkk bi rek, macha Allah, ñu ñëw jëmmal jataay bi, macha Allah. Waaye mu mel ni rek xam naa section bu Kër Saawali moom kenn dootu leen ko présenté. Mu mel ni ñu bëri yàgg nañ ko dégg, section Kër Saawali fii ci région bu Kaffrine, daayratul Mustarchidine wal Mustarchidaat, ndeysaan, DMWM, ndeysaan. Waaw, bu ko defee daal, yi ñaanal rek, ndeysaan, Yàlla doon li ñu sutura, ndeysaan, aaral ñu ki ñu am muy Serigne Moustapha. Yàlla sàmm ko, aar ko te yeggaleel ko yéene, ndeysaan, ci àdduna bi, ci tariixa bi, ci dayre bi, macha Allah, ci njaboot gi yëpp.